Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi allamana bi anna al-ilma jalil wa anna sabra alayhi qalil wa anna li kulli sabilin dalil. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Hadraat almustamiin alfadila, rajulan kaana aw imraatan, sagiran kaana aw kabiran, mualliman kaana aw mutaalliman, wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi sant Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak mboolem gaa yi nga xam ne ñoo toppoon aw yoonam di ko roy ba keroog bis penc, ñëpp Yàlla buñ génn ci salaatu ak asalaam gi. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Xam naa Cheikh Bachir da ngeen a jox gaa yi ñu wëndeel ñu ba ñu miir, ngeen bëgg maa cippel ne ma dawal. Loolu moom day xaw a métti. Dama am sama benn maam, dafa xër ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na dem na Màkk ba ñëw, mën naa wax ne julliwut fa julli gu baax, ndax heure bu taxawee ci jàkkaay yonent Yàlla Muhammad ne allahu akbar, xelam du nekkate ci julli. Saar wu mu commencé fàtte ko. Nee na saar wu mu fàtte sax mokkalut ko, saar wu mu commencé fàtte ko. Loolu nag moo ma dal ci ñii. Ala kulli xaal, damaa gëlëm jamono ji, waaye dañu wax ne alhamdulilah, alquran moo mel noonu. Boo ci déparé di daw ba jàpp nga ne génn nga ko, nga taxaw, fekk yaa nga taxaw ca digg alquran, ndem jub nga. Wa ala kulli xaal, ñi jàng liñ jàng yépp tooyal na xol yi, mat na sëkk, rafet na. Yàlla na sunu borom wuuti ñu ci yéen. Waaye xam naa kàddu yi ginnaaw du gudd, lu ñu résumé la. Dañuy wax tuuti ci jëmm ji doon tafsir ak wax tuuti ci alquran, ndax borom xam-xam yépp baasee dëppoo ne xam-xam bi gën ci xam-xam yi, deuxième position mooy tafsirul quran. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa afdalul ulumi bi itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani suma alxadiisu qaalahu daymaani. Daa wax ne xam-xam bi gën mooy tawxiid, ñaareel ba mooy tafsirul quran. Tafsirul quran boobu Mouhamed Bachir di doon def nag, kan moo koy def? Kan moo ko war a def? Ak ban niveau ngay am pour def ko? Ak yan jumtuwaay ñoo daje ci yow pour nga mën a tafsir quran? Mbokk yi, jumtuwaay su ma doon la koy limal fii ma toog du ma fi jóg ngir bari gum bari. Te tey booy compter Sénégal ñiy tafsir danañ bari ba doo ko mën a lim. Ba Yàlla dogal na daaw dégg naa si ko naan fii ma shajara baynahum, ca garab gana ma nga sax sa digg àll ba, waxuma lan ci ak garab, waxuma la maanaa yi alquran, waaye loxo bi sax am nga ci problème. Kon fi ngeen jàpp foofu la. Xokkamaa bi dane koo bëgg a mel ni moom dee ko roy, ku la jikkoom soof nga bañ a mel ni moom dee ko sori. Ñaari rek ñoo lay dimbale. Dafa am benn tëggukatu tama boo xam ne ci jamono yi arab yi la woon. Dafa ànd ak waykatam, waykat bi jiitu ko ci soirée bi. Bi ko waykat bi jiitoo ñëw dugg, moom mu yéex a yegsi. Bi mu yegsee ñu téye ko ci bunt bi ne ko doo dugg. Mel leen man ki ma war a ànd ak dugg na, mooy diw sàngam, mooy artiste bi war a way soirée bi. Ñu ne ko mënoo dugg ndax fii yow amoo fi place, fekk tëggkatu tama la. Mi ne leen yéen déggu leen alquran, alquran moo ne waykat fu mu dugg tëggkatu tama dafay dugg. Ñu ne ko fan la ko alquran wax? Mi ne wa shu'araa'u yattabi'uhum qaa'uun. Kon ñun itam ñi nga xam ne am nañ mbooloo mañ bëgg a ànd ak, nañu fexe mbooloo mooma nañu mel ñu mel ko. Te mbooloo moo Yàlla tànn nañu làmp bu ñu gis muy Mouhamadou Bachir. Li muy tafsir alquran, wa rabbul kaabati, wa rabbul kaabati, ku may jaay ci àdduna amut. Bachir xam na li may wax. Dox naa lu baree bari bari jàngi, te jàng doon te jàng taxutu am xam-xam, waaye jàng naa téere yu bari, déglu naa tafsir yu bari, toog naa ci ay ponkal yu bari ñu tafsiral ma, waaye li may dégg ci tafsirul Basir musuma ko dégg. Billahi lasi laa ilaha illa huwa, musuma koo dégg. Kon ku mel noonu boo toogee mu lay firil alquran, di la ko tafsiral, di la ko tafsilal, dafa baax nga ubbi nopp bu baax bi jox ko. Kon ñun dafa baax ñu ubbi suñ nopp bu baax bi Jox ko Mouhamadul Basir mu ñuy jox wax ji gën ci wax ji, muy tafsirkat bi dàq ci tafsirkat yi, jógee ci borom bi gën ci borom yi, wàcc yonent bi gën ci yonent yi, ñu itam ñuy mbooloo mi gën di mbooloo yi déglu tafsir. Kon nañu sosuwaat, tëggaat suñuy tànk, nammaat suñu bopp, xam ne xel wi day soog a départ waaye arrivé gul. Fi ñu jàpp foofu la. Cheikh Bachir, li ma gën a yéem ci tafsir bi, li ma si gën a yéem mooy waxuma la xikma bi ko Yàlla jox ci waxin, nga xam ne benn kàddu mën nga cay déggee lu bari, loolu waxuma ko. Waaye xeeti naxu yi nga xam ne dafa tumuranke, ay funoon yi teqali, al funoonul mutafariqa yi nga xam ne dafa teqali ko ay sew-sew, allati axrajtahu fi haadi tafsir, ajabani jiddan, daf ma yéem, daf ma yéem. Moo tax fee ma toog damay reetaan rek, Yàlla xam na ko. Li may ree du wut ne carrément nit ñi li muy wax neex na leen, mais man fa may leneen xam-xam bu sew ba may jàngal ci biir moo ma yéem man. Fu mu ko jëlee? Allahuma la adur. Seydina Ousmane, ñu ngi lay sant ndax lépp yaa ko sonnee, ndax tey yow yaay lépp. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di siyaar itam sunu baay mi yaatal mbir mu mel nii ba mu jàppandi, ak mbooleem ñi jàpp ci géew bi. Waaye duñ def lu dul ñaanal la Yàlla, ne ñun de cofeel gi ñu amoon ci yow gisuñ si wàññeeku, yokkute rek lañ ciy gis. Tey nag ñu ngi koy gën a fet li jamono ju nekk, di wax ne nañ jàpp ndax fi ñu jàpp foofu la, nañu njëkkante jëm ci moom ndax njëkkante rek moo ñuy jariñ. Boo xoolee tey jii ku mel ni Maam Cheikh Ibrahima Fall, li tax ñu di ko tudd Touba ba tuddee ko ab sooroor mooy nangoo sonn, nangoo sonn kese. Ab sëriñ kenn du ko toppee làmmiñ wu rëy, kenn du ko toppee maa ko dàq solo comme ni muy solo, kenn du ko tàqee, du ko toppee bu wootee mu wuyu ji. Sëriñ dafa munta liggéey, kon nañ koy jege di ko dimbale. Kon Cheikh Basir nañ ko jege. Boo amee or bañ mu yàqu, da nga koy nëbb fa làq yeggul. Or la boo xam ne ala kulli xaal ñun xamuñ ko, mën naa am xamuñ ko, waaye ñu Yàlla dimbale ba ñu xam ko, nañ ko gën a ñoŋeel, xam ne or la. Allahuma la adur. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla dafa nu dégg ak topp. Xam naa kàddu yi li tax duñ mën a wax wax ju jub mooy comme alquran yi génn ra daanu suñu kaw. Seydina Ousmane, li nga doon sàkku ci man ci tafsir ci koor gi, dafa fekkoon may sonn. Dama doon sonn ci tafsir, daanaka naa liir lu mat juróom-ñaari tafsir bala may tafsir. Wallahi, te du tax ma tafsir lu mel ni lii Cheikh Basir tafsir. Yooyu yëpp nga bëgg ko boole ci guddi gi bari bëgg a xëy jàngale dars, day xaw a métti. Loolu rek la woon, wallahi wa ala kulli haal. Mais lépp lu tax si moom ak yow, yow moom kenn du yow itam si ñun, tabaarakallah. Yàlla na Yàlla barkeel. Assalaamu ala man ittaba al huda.
Comme nee na imam mii ak imam yi ci des yëpp
Ak imaam yi ca des yëpp ak imaam mii toog, man ngaa wax ne niñ fi toogalee diine ji, toogal ko fi mbokk gi, lañ ko fi toogalee yëngu-yëngu.
ak imam mii toog, mën nañoo wax ne niñ fi toogalee diine ji, toogal ko fi mbokk gi, lañ fi toogalee yëngu-yëngu yëpp.
Moo tax ma ne gannaaw njàng mi ñaari kàddu doy na ci ñun.
Moo tax mu ne ginnaaw njàng mi ñaari kàddu doy na ci ñun.
Benn ci làmmiñu Zikra Sidi Ali mi ko wax,
Benn ci làmmiñu Zikra Seydina Ali mi nga xam ne moo wax doon moo daane kàddu léegi, nee na gànnaar la mujj jàngee.
gànnaar la mujj jàngee. Gannaaw bañ bokkee, bokk bëgg lu baax moo ñu boole.
Ginnaaw bañ bokkee, bokk bëgg lu baax moo leen boole.
Ndax daara jii di Zikra ni muy demee yow xam nga ko, kii murid la, kii tijaan la, suñu yoon nekkul ci loolu.
Ndax daara ji di Azikra ni muy demee ñun ñëpp xam nañ ko. Kii murid la, kii tijaan la, loolu suñu yoon nekku ci.
Diina moo ñu boole.
Diine moo ñu boole.
Moom mii ci yoonu Cheikhul Khadim ku ñuy roy la, ku ñuy bàyyi xel la, ci kilifa ya ko xam, bu doon ko xam boppam.
Moom mi Seydina Ali ci yoonu Cheikhul Khadim ku ñuy roy la fa, ku ñuy bàyyi xel la fa, ci kilifa ya ko xam. Bu doon ko xam boppam.
Waaye li muy wax nii di ko seede ak soññ la rek, ndax ñun dalaguñ
Waaye li muy wax ni di ko seede Cheikh Bachir nee na ak soññ la rek. Nee na ndax Cheikh Bachir nee na moom dalagul jàng, dalaguñ bay xàgg sax.
bay xàgg. Waaye nag ak soññ la, comme moom ni ñu koy soññee rek.
Waaye nag ak soññ la comme moom ni ñu koy soññee.
Léeg-léeg mu jugee daara ji ñëw, ñu tëju waxtaan wu yàgg, te lépp njëriñ lay doon.
Léeg-léeg mu jógee daara ji ñëw, ñu tëju waxtaan waxtaan wu yàgg, te lépp njëriñ lay doon.
Ku am kóllëre it, gis nga ku dem ba commencé tafsir,
Ku am kóllëre la. Nee na ak ndongo daara bu dem ba commencé tafsir,
léegi tey dootu nangoo teeweeti tafsir.
léegi tey dootu nangoo teewati benn tafsir.
Li muy wax nii yëpp, koor gi yëpp, li ma doon def lay def.
Nee na li muy wax nii koor gi yëpp lim waaw maa ngi koy loolu maa koy seede ndax dama ko doon seetaan ci benn télé.
Gis naa ko ci ay site ak ay télé yu mag
Nee na sëriñ bi nee na gis na ko ci ay télé ak ay sites yu mag ñu koy tafsir loolu.
ñu koy tafsir loo. Bu ma ci gisoon lenn lu mënoon a gën a rafet rek,
Nee na bu ci gisoon lenn lu mënoon a gën a rafet duñ dajee te waxu ko.
duñ dajee te waxuma ko. Waaye fi mu teg tànkam foofu, te yow xam nga ne ni mu mel bari na ci gaay ñi.
Waaye nee na sëriñ bi fi nga teg sa tànk foofu la. Man xam naa ni mel bari na ci gaa yi Azikra.
Man kay la Yàlla nattu rek,
Waaw, sëriñ bi nee na moom la Yàlla nattoo,
bu ma toogee kenn ci ñoom dootul nangoo waxati wala, waaye ñoom ñëpp.
bu xasee toog kenn dootu nangoo waxati.
Waaw, damay wax waxtu wu ne lii dalal sama xel
Nee na day wax waxtu wu nekk lii dalal xelam,
mooy Yàlla nattoo wut ma àndandoor yu réer.
muy Yàlla nattoowul ko àndandoo di réer.
Su ma tafsiroon ba ci digg bi, ma am ngànt, ñu bari mën nañoo ñëw mottali yi may tafsir.
Bu tafsiroon ba ci digg ba mu am ngànt, ñoom Seydina Ali ak ñoom Seydina Osmaan ak ñeneen ñeneen mën nañu ñëw mottali ko.
Loolu nag la ñuy ñaan Yàlla mu yokk.
Nee na loolu lay ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yokk.
Xam nga lu koy waral?
Nee na xam nga lu koy waral?
Ànduñ ak ay cëriñ, ànd cëriñ ak yooyu.
Ànduñu ak ay cëriñ, ànd sëriñ yooyu de.
Du ma wax dafa xewi de, waaye man jàppuma loolu.
Nee na du wax ne loolu dafa xewi de, waaye nee na moom jàppul loolu.
Ànd goro ak nawle, loo teree sa morom dimbale ko ci.
Ànd goro ak nawle, loo tenee sa morom dimbalee ko.
Koo mos a dimbale donte benn yoon la, mu teg la fu kawe.
Koo mos a dimbale donte benn yoon la, mu teg la fu kawe.
Loolu rek moo fi nekk.
Nee na loolu rek moo fi ne.
Kon ànd bi Yàlla nañu ko Yàlla téyel.
Kon ànd bi Yàlla nañu ko Yàlla téel.
Amiin.
Kenn ku nekk ci ñun fi mu teg morom ma, Yàlla na ko fa Yàlla teg.
Kenn ku nekk ci ñun fu mu teg morom ka, Yàlla na ko fa Yàlla teg.
Te yaakaar naa ne ku ne ci ñun fa mu teg morom ma fu kawe la.
Te yaakaar nee na ku ne ci ñun fa mu teg morom ka fu kawe la.
Kon Ali yóbbaale na zikra yëpp, ñoom Mouhamed Ka ak Mamor Diaw ak soxna yi nekk ca daara ja, ñoom ñëpp rek,
Kon nee na Seydina Ali yóbbaale na ak zikra yëpp, ñoom Mouhamad Ka, Mamor Diaw ak soxna yi nekk ci daara ji yëpp, ñoom Cheikh Tidiane Seck, Hadji Babacar Ndiaye mu tukkeek ñu teew ak ñu tukki ñëpp,
ñi teew ak ñi tukki yëpp, kàddu Seydina Ali yóbbaale na.
kaddu Seydina Ali yóbbaale na leen.
Beneen bi ci des nag mooy kàddu Antracom.
Beneen bi ci des nee na mooy kaddu Antracom.
Imaam Lamine sax ku am ngànt la,
Imaam Seydi Mouhamadul Amin ku am ngànt la, nee na fa mu jëmit sori na, waaye comme Yàlla wërsëgal na ko mu teewee jotaay bii, waxtu wi muy tàggoo su ko yeey woon njëriñ li fi sotteeku ci ginnaaw du ko fekkee.
fa mu jëmit sori na, waaye comme Yàlla wërsëgal na ko mu teewee jotaay bi, waxtu wi muy tàggoo su ma ko yeewe woon, njëriñ li fi sotteeku gannaaw gi du ko fekkee, dana ko seetaan nag.
Dana ko seetaan nag.
Moo taxoon ma ne ko yow mënagoo yeewee ndax dafa am loo fi représenté.
Moo taxoon mu ne ko yow mënu koo yeewee ko, ndax dafa am loo fi représenté.
Bu ko defee bu jotalee kàddu yooyu ñun pare nañ ci.
Bu ko defee bu jotalee kàddu yooyu ñun pare nañ ci.
Li ci des nag sëñ Ousmane mi kilifa gi ak Baye Serigne seen kàddu la.
Li ci des nag Seydina Ousmane mii kilifa gi ak Baye Serigne seen kàddu la.
Bu ñoom waxtu wuñ ñu yeewee ñu jàngandoor suñu Yaasin bi.
Ñoom waxtu wu ñu yeewee ñu jàngandoor suñu Yaasin.
Loolu nag moo ma gën a ñor ci jotaay
Nee na loolu moo ko gën a ñor ci jotaay bi.
bu xatoon ba mënuñoo tafsir, may wax nañ jàng Yaasin bi rek, ndax soxla yi bari na te yaakaar yi it rëy na lool, yaakaar yi rëy na lool te soxla yi bari na lool.
Bu xatoon ba mënuñoo tafsir, mu wax ñu jàng sekkar Yaasin bi rek, ndax soxla yi bari na te yaakaar yi rek rëy na bari na, yaakaar yi rëy na lool te soxla yi bari na lool.
Soxla nag maam Abdou Salaam def ne ci xeeb benn ba ne jarta ñaan,
Soxla nag maamam Abdou Salaam daf daan wax ne bu ci xeeb benn ba ci bana jërta ñaan, bu ci naw benn
bu ci naw benn ba ne jarta ñaan.
bana jërta ñaan.
Lu soxla rëy rëy ñaan a koy faj, lu soxla ndaw ndaw bu ca ñaan amut mën naa échec.
Nee na lu soxla rëy rëy ñaan a koy faj, lu soxla ndaw ndaw bu sa ñaan amut mën naa échec de.
Ma bëgg soxlaay suñu bopp yi,
Nee na mu bëgg soxlaay suñu bopp yi, soxlaay suñu njaboot yi, entreprise yeeg jëmmi réew meeg réew yu mel ni moom.
soxlaay suñu njaboot yi, entreprise yeeg jëmmi réew mi, réew yi mel ni moom. Moom daal ndab la lool, ku ca yor loxo loo ca yéene lool nga cay fekk.
Moom daal nee na ndab la lool, ku ca yor loxo loo ca yéene loolu nga cay fekk.
Maa i dala mooy sirru Yaasin bi ñuy jàng.
Maa ida la. Nee na moom mooy sirru Yaasin bi.
Boobu daal maa ngi koy féddali.
Nee na boobu mi ngi koy féetal di ko xaarloo ñëpp.
Jotaay bi yëpp boobu ma ci gën a ñor, ndax ma koo xam, ma koo mos, ma koo xam.
Nee na jotaay bi yëpp boobu moo ko ci gën a ñor, ndax nee na daf koo xam, nee na da koo mos, aa mos doole ne kon fii la kon sëriñ bi.
Kon nag na ko gaa yi waajal,
Kon nag nee na neen ngeen xaar ñaan gi te waajal ko.
Yaasin bi nañ ko waajal, ñun ñëpp ñu jàngandoor.
Yaasin bi nañ ko waajal, ñu ñëpp ñu jàngandoor ko.
Bu xàggee ñu ñaan Yàlla aajo yëpp faju, duñ ci tegaat nag benn kàddu.
Bu xàggee ñu ñaan Yàlla aajo yëpp faju. Duñ ci tegaat nag benn kàddu.
Moo tax kàddu yi yëpp na jiitu.
Moo tax ñu bëgg kàddu yi yëpp na jiituwaale.
Nga sant ñëpp nag, gërëm leen.
Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Xam naa ne kenn ñëwut ndax ñu tudd la,
Nee na kenn ñëwul pour ñu tudd la, kenn ñëwul pour ñu sant la.
kenn ñëwut ndax ñu sant la. Ku ñëwoon te yëgoo fi Yàlla wala yëgoo fi sa bopp yi doo fi ñëwaat.
Nee na ku ñëwoon te yëgoo fi Yàlla wala yëgoo fi sa bopp doo fi ñëw.
Kon ku xas ñëw rek jàpp naa ne li nga bëggoon xam nga ko.
Kon nee na ku xas ñëw rek alhamdulilahi rabbil alamin jàppal ni li nga bëggoon am na ko.
Waaye ñu ni danañ leen delloo njukkal, ndax man xoowuma kenn ne ko ñu ngay tëj tafsir bi.
Waaye sëriñ bi nee na dana delloo ñëpp njukkal. Nee na wowul kenn ne ko ñu ngay taf tafsir ba.
Weesoo affiche bi Mawlaay Idrissa def ñu partagé ko,
Nee na bu weesoo affaire bi mu def partagé ko, ku ne yaa xam fa daan ba nekkee rek nga jug ñëw.
ku ne yaa xam fa daaj ba nekk rek nga jug ñëw. Kon jërë ngeen jëf, joxal imaam kàddu gi, jox kilifa yi ñu mottali.
Kon nee na sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Ñu jox imaam kàddu gi, ku defee mu sànni kàddu bu pare ñu jox Seydina Osman. Imaam bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Tey jii nag la ma dal mooy la daloon naar bi ba mu rombee gàmmu ceddo yi, ñëw sa kër patron, nekk sa goro, nekk waajur ci yow, muy ñetti taxawaay. Ñaareel ba ñëw fekk sa ñaari sëriñ, Cheikhu Tidiane ubbi, Muhammadul Bachir tegu ci. Te arab yi dañ ne annaat yu taabiul man uuta fi jamii xaalaatihi. Su ko defee nag looloo ñu dal, muy lan? Naar bi dafa romb gàmmu ceddo yi, ñuy gàmmu muy pecc ak woy. Gaa yi ne naara ngee di romb, kon xam na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne jàpp leen mu ñëw mu gàmmu.
Naar taxaw xamul nu muy gàmmu, ndax xamul fu muy commencé, xamul fu mu yem, ndax Seydina Muhammad lu ne xamul. Jékki-jékki Yàlla nattu mu dënnu, asamaan ne tell leer, mu ne yonent baa ngi ne doy na, asalaamaaleykum, génn dem. Tey jii looloo ñu dal ci gàmmu gi, ndax bu mu nee tell naar loolu la gàmmu dem ñibbi, mu ne gàmmu jeex na. Tey jii looloo ñu dal, muy lan? Jataayu alxuraan. Man ñëwuma fi tey pour sëriñ, bañ naa ko ba indiwuma sax sama kol bi représenté imam, ndongo daara ñëw doon jëriñu ci jataayu xam-xam. Booboy benn bi. Beneen bi, kóllëre gi nga xam ne moom laa séq ak Albachir mi, ndax Yàlla mooy boole nit ak nit, te dina leen boole. Damay wax saa su ne sóoratu Kahfi Yàlla jàngaloo wuñu ko pour di ko jàng kese. Boo demee ci xissa Muusa ak Xudar, booy jàng alxuraan ak àdduna yëpp foofu nga koy jànge. Muy lan? Taalibe bi xam ak taalibe bi xamul. Taalibe bi nga xam ne dafa xamul mooy ki laaj baxrul mayit bi ko Muusa di laaj taalibe bi. Da ko ne fan la baxrul mayit nekk? Mu ne xam naa ko, jàngaloon nañ ma ko, mën naa la fa yóbbu. Muusa ne ko bu subaa ñu ànd dem. Ba ñu xëyee suba ñoom ñaar ñu ànd dem. Mu ñëw ba egg si barab bi liñ doon seet, ñu gis ko. Moussa ne ko merci, sa jaan wàcc na. Kooku mooy benn ànd bi. Mu am ñaareelu ànd bi nag, muy ñaari boroom xam-xam yu war a ànd. Moussa shariatu la yor, Xudar yor rushdu muy njub. Mu ne ko nan la ñu war a àndee? Mu ne ko ay condition lay am. Mu ne ko condition yi mooy lan? Mu ne ko njub munoo ci ànd ak nit te xamoo mooy kan. Mais Moussa jàpp na ne moo sut ci àdduna bi, ku muy taxaw il faut Xudar won ko ne maa lépp xam-xam. Test bi mu njëkk a def ak moom, Moussa ne ko ne asalaamaaleykum yow jaamu Yàlla bi, yem fa, ndax musu koo xam, tey la koy soog a gis. Xudar ne ko maaleykum salaam yow Moussa doomu diw doomu diw doomu diw. Mu ne ko comment gis ma tey, xam ma tey ba xam sumay maam. Premier test. Mu des testu xam-xam. Xudar ne ko picc bee jug naaw jëm ci ndox mi wàcc, lan lay jàngale? Moussa ne ko picc bu naan ci ndox laa gis. Mu ne ko man Yàlla mi ngi ñuy xamal ne sa xam-xam ak sama xam-xam suñu ko boolee mooy li picc mi naan. Mu ne ko kon nañu ànd jébbalu. Man nag ku may àndal ci xam-xam noonu lay ànd ak moom, dama lay settantal, topp la, xool la ba xam. Su ko defee nag ànd ba nag la ciy topp mooy li nga xam ne mënu lu ma ko bañal, mooy loo xam ne man ku may àndal Yàlla man nattu dama lay settantal, mooy dootu man nangu nga nekk ci erreur. Li Moussa, li Omar ibnul Xataab doon ànd ak Seydina Muhammad, képp ku may xaritoo noonu lay ànd ak yow. Su ma gisee bugguma ku la xas. Omar dafa bëgg Seydina Muhammad, bëgg ko bëgg bu ëpp ba nga xam ne lu muy def rek lu mu koy laaj, ndax Yàllaa ko santaane wala yow la. Su ko ne Yàllaa ko santaane mu ne jëf, bu ne yow la mu ne ko amoo ci xam-xam, lu tax? Pour bañ mu juum. Su ko defee nag loolu la ñu Yàlla boole, muy ànd gi nga xam ne moom la ñuy ànd ci Antracom bi ñu nekk. Su ko defee fu mu nekk Yàlla mooy yëkkati nit teg ko ci kaw jaam. Wa rafaana baadukum ala baadin. Kaamil bi saar bi ñu doon firi, man benn baat dong laa ci jàng bi ma toogee suba ba léegi. Ittaqulaa yuallimukumullah, dégguma ci leneen. Ba muy door wax na suratu Shura lu mu doon, mu wax ay yonent yoo xam ne Yàlla lim na ko ci alxuraan. Ñooñu lu mu wax muy Seydina Muhammad mooy seen professeur. Kon ittaqulaa yuallimukumullah moom la firi, jeexale ko ittaqulaa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, ndax jëfe bi nga xam ne yonent yooyu jaar nañ fi, moom mii la ñuy jàngal. Su ko defee bind bi doy na sax, ëpp na boo yeggoon ci benn aaya kese ba nga waxee rek ne yonent yi lii la, Seydina Muhammad moo complété rek la doy.
Su ko defee ñi fi jàng alxuraan, alxuraan ji neex na lool, macha allah, macha allah. Yàlla moo ne taw dañuy ji, dañoo jàng alxuraan moo tax ñu wax, bu ñu jànguloon alxuraan du ñu wax. Ñi ngi gërëm Baye Serigne ci lim ñu booleeg Bachir ak Ousmane ak ñépp ñoo xam ne ña nga dëkk Saalum, xale yeeg yépp ñu ngi leen di gërëm ci turu Antracom, ndax ñi ngi sant, ndax ki nga xam ne dañ leen booleel ñu jox ko mbir mu sédd la ci cër, su boobaa amul lu la war lu dul defal ko ni mu la sante. Kon nag ñi ngi sant waa kër gi yëpp, ñun mënuñoo bañ a ñëw. Sëñ Ousmane ñi ngi lay wax jërëjëf, ñëw nañ dëkk ba du ñaar du ñett, Yàlla def teraanga ga ca dëkk ga xam nañ ko. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm, képp ku fi ñëw rek xam leen ne kontante bu am fu mu commencé te amul fu mu yem. Ab taalibe bu ñëwoon ci daaray alxuraan doon nafaraat téeréem moo toogoon, mais du imam. Ñun dañuy seen soppe, di seen cofeel, di cofeelu waa kër gi, ñëpp ñu dëkk ci kër gi rek Yàlla def nañ jabootam, jox nañ ma cër. Ngeen baal ñu àq, baal nañ leen àq, bëggoon nañ guddal wante temps bee tax. Ñu ngi jéggalu ñëpp di baal àq ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ngeen baal ñu àq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى سيدنا محمد المقتدى وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi imaamul akbar, mooy imaam Cheikh Ahmed Tijani Ñang, moom la Yàlla dogal mu nekk kilifa ak jotaay bi. Ñu ngi koy ji nuyu bu baax, di ko massaw, di ko jaajëfal, ndax teewaayam fii dafa am solo lool. Buñ jëlee nuyoo boobu rek jox ko ko, mu jàllale ko ci Baye Serigne, waaye mu jàllale ko it ci seen mag muy Cheikh Ahmed Tidiane, moom tamit Ñang, mooy Baye Cheikh, ma ngi ne lay toog, di mag ci Baye Serigne, di kilifa ci moom, woyof toll, baax lool, am yitte lool, am pas-pas lool, lewet lool. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal leen fi, yàggal ñu fi. Ginnaaw loolu ñu ngi sant it suñu rakk imaam Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na àgg ki lay xaar, Yàlla na xàddi, Yàlla na Yàlla làq la fu yàq àggul, ndax am rakk ji mel ni moom tiitër la, sag la. Dama koy faral di wax, nit ku nekk ñaan nga Yàlla sa doom gën la, waaye ñaan nga Yàlla it su fekkee baax nga amoo genn ki ñaan sa doom raw la, ñaan nga Yàlla it sa doom ëpple la, ñaan nga Yàlla it sa doom nga njëkk a dee sa doom. Waaye damay wax ne ñaan googu noonu la valable ci say rakk ak sax say mag, ndax laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal la. Kenn seen gëm yàllam du mat lu dul lu mu bëggal boppam da ko bëggal moromam, te loolu jafe la. Gaa yi moom bëgg nañ nga am, mais kenn bëggul toll nga toll ak moom, déedéet. Bëgg nañ nga baax, mais kenn bëggul ñu gën la. Xanaa yëgoo ne loola sag la, loola ndam la, ndax day dalal xel. Moo tax ci xeetu tafsir bi nga xam ne mi ngi koy tafsirul alquran, ni ko oustaz lay mi waxee rek, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di mbokk ci deret waaye du mbokk ci taalib. Di nuyu it imam Ngeer mi jógee fi léegi, bokk ak Mouhamadul Bachir ca jumaa jële ca Belleer, ñu bokk di jiite foofu, moom it mu nekk ko am pas-pas, di liggéey ci entreprise bi, ëlbatiku nekk fa imam, loolu yombul. Di liggéey ci entreprise, ëlbatiku nekkaat fa imam, Loolu yombul, loolu ak jub rek moo koy maye. Yàlla Yàlla fay la, Yàlla Yàlla dëgëral la. Su ko defee rek, ni ma ko doon waxee at bu jot, noonu laa koy waxee. Ginnaaw bu ñu santee wayjur yu góor yi ak yu jigéen yi, suñu wayjur yu góor Alxaaji Ousmane Cissé, moom mi nga xam ne moo ñu nàmpatal ci xam-xam, ci macha Allah njaboot gi ko Yàlla may ñépp nag. Mën naa wax ne ay 20e de Mohamed Bachir ñi ngi ci, te ñi ci gën a mujj a ñëw fa tabarakallahu gën a am yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas. Benn waaye dafa ñëw suñu kër, mu ne ma man de li ma leen ñëwee mooy seen xale yi foo leen fekk ñu ngi téye kaamil Alxuraan. Mu ne ma bu wasifa jotee wala xadara ngoon, booy jub dëkk ba da ngay dégg xadara bi. Mu ne ko looloo taxoon góor gi defoon fi zaawiya. Loolu sant Yàlla la. Damay wax ne nit amul koom-koom bu gën a màgg loolu. Man loolu rek laa ñëwee sama baay, ndax li ma xam maa ci gën a doyati, maa ci gën a néew xam-xam, maa ci gën a ñàkk pas-pas. Mais juróom benn fan yu nekk moo sama waajur wu jigéen dinaa leen wàccal kaamil. Sama waqaf bët bu nekk 10 xisib la, juróom benn fan nga dóor kaamil bi mu daanu. Te loolu jàpp naa ne man maa ci gën a néewle ci njaboot gi nga xam ne Yàlla jox na ko. Te loolu ku xamoon lam koy jëriñ fa mu nekk, kon doom joo am da nga ko yóbbu mu jàngi Alxuraan. Moo tax Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Suñu waajuru bopp xaaja Ummi Siise, Yàlla def na it mu jiitu nekk àllaaxira, moom it ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, jéggal ko te xaare ko àjjana. Moom sax la ñu waroon a jiital, ndax loolu la yonent bi dénkaane: booy ñaanal say waajur nga jiital ku jigéen ka, doog cay teg ku góor ki. Suñu waajur xaaja Zeynab mi ngi ci jotaay bi. Bariwul sax ni may waxee noonu, ndax ñaan gi rekk a tax, ndax mooy suñu yaayu bopp ji. Ni ko Bachir waxee, nit la koo xam ne Yàlla daf koo dimbale. Bachir, boo xamee ñaari waajur yu ko seq, soo ko gisee muy wax ci Alxuraan danga naan laa xarwa, doo ko yem. Ndax li may seetlu ci sama yaay, bi ñëwee ci kër gi, bu toogee ci saal bi, mosu may seetlu fu muy tëddee ci lal di nelaw. Day téye kaamil bi sax di nelaw, xale yi di ko ree naan waaye moom mu ngay nelaw, day jàng ba bay nelaw ci kaw téere yi, ci daanaka ci fauteuil yi lay tëdd. Da ngay ñëw na ko yaa doo tëdd, ah guddi na di, wala mu nekk ci kurus gi ba fu mu toog day nelaw, parce que lu ko waral mooy ñàkk a nelaw guddi. Moom it ñu ngi koy ñaanal ak suñuy rakk soxna Ramatulaay ak ñoom soxna it, soxna Anta, soxna Bintu, ñëpp suñu soxna ak soxna Bachir, ñëpp rek ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak tawfiix, Yàlla Yàlla barkeel njaboot yépp. Ah, ni ñuy yeewoo rek mooy ngërmaande gi ki ñu koy moom mooy alxaaji sëriñ. Ni ma ko yàggee di wax rek ci jotaay yépp, daanaka da ngay dem ba danga naan ñaan gi sax mooy ëpp solo ngërëm gi. Waaye nag benn aaya rek laay xalaat: wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Loolu moo tax wax ji am njëriñ. Man lam yushkuri naas lam yushkurillah. Ndax tey ku ne xam na ne tey jii doomam moo doon tudd, mu xëy yenn ci suba ba ngoon. Moo tax toogaay bi mu toog nii maa ngi ko ci am ñeewanti, yërëm ko, yërëm ko, yërëm ko ba nga xamante ne ni tabarkal bu ñu fi toogoon ba suba du jóg. Kéemtaan googu la ko Yàlla defal. Waaye su fi jógee rek nga yërëm ko, ndax lan la? Xol ba mooy yëg, du jëmm ja bu nekkee ci yu mel nii. Kon alxaaji sëriñ ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Léegi dañ koy bàyyi ak suñu borom subhanahu wa taala, ndax it wax naa ko, taxawaayu waajur la taxaw ci ñun. Yàlla boole ñu, Yàlla ak diine rek boole ñu. Ànd boobu Yàlla nañ ko ànd ëllëg ba àjjana te mu yeex. Yàlla na Yàlla taxawu ko, taxawu njabootam, barkel ko. Maa ngi koy ñaan ma ne suñu gouvernement bu bees bii ñu am ci ñoom yaakaar. Man moom su ma neexee wax ci ñoom, ndax man depuis 2021 ba léegi man maa ngi ci opposant bi, maa ngi ci xutba yi, maa ngi ci lépp lu ne laa daan dégg, mais alhamdulilah Yàlla dimbale nañu. Su ko defee dafa bokk ci ñi nga xam ne moom dama am yaakaar ne ñi fi Yàlla teg nii, ni ma yaakaar ji ma am ci moom, am naa yaakaar ne bu ñu dalee ci moom rek fa tabaarakallah liñ doon ñaan Yàlla dina ko nangu, Yàlla bu yaakaar tas. Ndax Serigne Bachir dafa ne jub, jubal, jubbanti, waaye kii tamit mën laa jëflante ak ñoom. Kon nag Yàlla la Yàlla notal ñii ñëw fi, Yàlla ñoddil la ko, ndax liggéeyam dafa soxla état. Loolu ñun ñëpp nañ ko yéenewaale ci ñaan gi. Ba ci ñun ñii sax nag, Ndax ni ma daan wax rek mooy suñuy idole. Ñun dañoo bëgg a nekk milliardaire islam comme moom. Man mën naa wax ne moom milliardaire islam la, ndax loolu la ko Yàlla defal, yépp ay tegtal la. Kon ñun ñëpp ñu bëgg ko nekk royukaay ci moom, bëgg a nekk milliardaire islam, ndax xam-xam ak xaalis ñooy mën a ànd, ñaari xaaf yi ñooy ànd, affaire yi taxaw. Boo fi amee xam-xam bu dul jeex amoo xaalis da ngay waye di, boo fi amee xaalis bu dul jeex amoo ànd borom xam-xam bi da ngay waye di, da ngay bew. Yàlla nañu Yàlla musal ci yi ñaar. Na ñuy nekk ci daara ji, ñiy liggéey, ñu toll ci jàngi jàngi, ñu toll ci liggéey liggéey, bu ñu dajee am ñiy joxe xam-xam, ñiy joxe am-am, su ko defee mbir yi dem incha allahu rabbi. Yàlla na Yàlla def loolu. Ñu ngi seen suñu soppee Mortala Samb, moom it ku baax la, moom it ku baax la. Mu ngi may wax sànq di ma dee ne ma ci juróom ñi alxaaji sëriñ di yóbbu Màkka ren moom ci la bokk. Dëgg Yàlla loolu ak fi dëkk bi toll ak fi réew mi toll, ah te Mortala moom macha allah suñu wëllëre la bu baax. Kon Mor ñëwal ñu fekkee Yaasin bi incha allahu rabbi. Baye Sëriñ nag kàddoom gi sëñ Bass nee na nga sànni ay kàddu rek ndax kàddu yi am na solo.
Daa ko dégg Cheikh Omar
Bisimilah, kon nga sànni si ay kàddu rek nga neel incha allah ñu def ñaan gi.
Asalaamaaleykum.
Mbooloo mi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Alaaj sëriñ nag ne mu ngi leen di nuyu.
Te di leen gërëm,
Ne di leen gërëm,
te di leen sant, te di leen ñaax.
di leen sant, te di leen ñaax.
Bisu tey bii li mu ci gis kontaan rek la,
Ne bisu tey bii lii ma ci gis ne daan contentement rek la, ndax lii ngeen di def seeni moroom ña ngay def leneen, yéen ngeen def lii.
ndax lii ngeen di def seeni moroom ñu ngay def leneen, ngeen di def lii. Kon li ngeen di def
Kon lii ngeen di def ne kontaan naa ci bu baax a baax.
kontaan naa ci bu baax. Di gërëm it
Ne maa ngi gërëm it seen wayjur, ndax gone ki ko sàmm yar ko ba mu mën a def lii ne kooka la.
seeni waajur, gone ki ko sàmm yar ko ba mu mën a def lii kooka la. Moom ñoom li leen war nañu fexe ba fi ñu yegg seen doom yegg.
Ne ñoom li leen war nanu fexe ba fii nu yegg seeni doom yegg fa.
Loolu mooy fay gi.
Ne loola mooy fay gi.
Tey ji li xew
Tey jii ne li xew ci jamono ak ci dëkkaale ne lépp ngërëm la.
ci jamono ak ci dëkkaale lépp ngërëm la. Nga sëñ Ousmane mi
Ne xam nga sëñ Ousmane Cissé mii ni dangaa baax rek di ma gërëm,
dafa baax rek di ma gërëm, waaye ngërëm li ci ñoom la.
waaye ngërëm li ci yéen ñii la.
Ndax Bachir
Ndax Bachir
nit la ba nga xamante
ne imam Bachir nit la goo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla.
na nga ko ñaanal Yàlla, ndax fi mu taxaw
Ndax imam Bachir fii mu taxaw di joyanti nit ñi,
di joyanti nit ñi, di def lu baax, di ko wax, ku ko déglu Yàlla mën naa defal sutura.
di def lu baax, di ko wax, ku ko déglu Yàlla mën na laa defal sutura.
Pourtant mënoon naa mel na ñëpp,
Pourtant moom mënoon naa mel na ñépp,
li ñëpp yi def mu di ko def, ak li ñëpp di wax mu di ko wax, waaye moom li muy wax da koy teg rek ci sunna.
li ñépp di def mu koy def, ak li ñépp di wax mu koy wax, waaye moom li muy wax da koy teg rek ci sunna.
Ndax mbooloo mel nii
Ne mbooloo mu mel nii ku leen encadré ñu wax ba wax ja jeex te waxuñu ci benn tarixa, danoo wax rek ci sunna, wax ci Alxuraan.
ku leen encadré ñu wax ba wax ji jeex te waxuñu ci benn tariixa, dañuy wax rek ci sunna, wax ci Alxuraan, boobu wax ñooñ jafe lool.
Ne booba mbooloo yombatul léegi, ne yombul.
Yaa ngi ci moo tax ngeen góorgóorlu leen,
Moo tax na ngeen gën a góorgóorlu.
ndax yoonu sunna ku ci nekk da nga ci wéet, waaye yaay gañe,
Ne yoonu sunna ku ci nekk da nga ca wéet, waaye lu mu yàgg-yàgg yaay gañe, yaay gañe, ndax liggéey rek la ak jaamu Yàlla.
ndax liggéey rek la ak jaamu Yàlla. Am na ko wax sànq ni
Ne am na ku wax sànq ni bis bii am na luñ ci bëgg a def.
bis bii am na luñ ci bëgg a def, ma ne ko loolu yépp ci suma xol waxtaan nañ ci bés,
Ma ni ko loolu yépp ci sama xol waxtaan naa ceeg Bachir.
moom mooy seet nu mu koy defee ak nu mu koy wax,
Moom mooy seet nu mu koy defee ak nu mu koy waxee.
lu mu ci def rek am nañ ci moom.
Ne lu mu ci def rek am nañ ci, ànd nañ ceeg moom.
Xam nga mag ñi
Ne alaaj sëriñ ne xam nga mag ñi dañu daan wax juróom-ñaari nit ñu mokkal Alxuraan nekk kaang fanaan ci kër, kër gu nu fanaan
dañ daan wax juróom-ñaari nit ñu mokkal Alxuraan nekk kaang fanaan ci kër, kër gu ñu fanaan musiba jeex na fa,
musiba jeex na ca kër googa,
ndax jàmm ko am.
ndax jàmm rek moo fay am.
Kon bu nu amee mbooloo moom
Su nu amee mbooloo moomu ñu mat 50 personnes ñépp nekki kaang mokkal Alxuraan, ku ci sa xol seddul yow lay sedd sa xol, man de xaw ma ko.
ñu mat 50 personnes ñëpp ay nekk ay kaang mokkal Alxuraan, ku ci soxol seddul lay sedd soxol te man sumay mbir
Te ne man samay mbir
Nu mu mën a mel.
Alaaji ne nu mu mën a mel.
Ku mën a wax baa.
Ku mën a wax baa rek.
Waxaat siin.
Waxaat siin.
Mu rafet rek.
Mu rafet rek.
Xaritoo naa yow.
Ne man de xarutaan na ak yow. Diine rek ko ñor de.
Am na ñu dajale tey benn mbooloo.
Am na ñu dajale tey benn mbooloo.
Ma dégg.
Ma dégg.
Ci takk.
Ci takk.
Ñu naan joxe nañ fa 1 million.
Ñu naan joxe nañ fa 1 million.
25 millions.
25 millions.
30
30 millions.
Loola.
Loola.
Bu ñu ko defoon ci diine.
Suñu ko defoon ci diine ji.
Am ci tuyaaba.
Am ca tuyaaba. Am ca leneen.
Te ngeen xam ne.
Nee te na ngeen xam ne.
Benn dërëm.
Benn dërëm.
Bu waay joxe.
Bu waay joxe.
Bu mu mën a doon.
Bu mu manti doon.
Daañ la laaj.
Daan la laaj.
Foo ko dugal.
Foo ko dugal.
Ak foo ko jële.
Ak foo jële dërëm ba.
Xam nga am sëriñ.
Nee xam nga am sëriñ.
Am géwal.
Am géwal.
Ñaar ñëpp baax na.
Ñaar ñépp baax na.
Yooyu yëpp baax na.
Nee ñaar yooyu yépp baax na.
Dana amoon suñu benn pël.
Nee danoo amoon sunu benn pël.
Bu xew amee.
Bu xew amee.
Mooy fecc.
Mooy fecc.
Def yépp.
Def yépp.
Mu tukki.
Mu tukki.
Ñu yore foo demoon.
Ñu ni ko yoro foo demoon.
Man ne man de dama jàng woon.
Mu ni damaa jàngi woon.
Ndax lii may def.
Ndax yii may def.
Dama ko bëgg a bàyyi.
Dama koo bëgg a bàyyi.
Bi mu ñëwee ñu laaj ko looy def.
Nee bi mu ñëwee yoro ñu ni ko looy def.
Mu ni man daal tey.
Mu ni man daal tey.
Bàyyi naa li mu doon def.
Bàyyi naa li ma doon def yépp.
Dama jàng woon.
Damaa jàngi woon riiti. Ah. Yoro tàmbaleegul sax. Ah.
Nee bàyyi woon na lépp.
Nee mu ni bàyyi woon naa yépp.
Waaye dafa jàng.
Waaye riiti laa jàngi woon. Ci yoro.
Waaye nag réew mi.
Waaye réew mi.
Fii ñu toll nii.
Fii nu toll nii.
Na ne gën a góorgóorlu.
Nanu gën a góorgóorlu.
Ndax ñi nga xam te ni fal nañ leen.
Ñii nga xam ni fal nanu leen.
Yaakaar ñëpp nekk.
Yaakaaru ñépp nekk ci.
Nañ leen ñaanal.
Nanu leen ñaanal Yàlla.
Ndax.
Ndax.
Joxewuñu ministre bu nga xam ne tey.
Joxe wunu mis boo xam ni tey.
Moo yor diine ji.
Moo yor diine ji.
Waaye fal nañu.
Waaye fal nanu ku ko yor.
Ku ko yor. Te am nañu yaakaar ne.
Ne te am nanu yaakaar ni.
Ku am diplôme.
Ku am diplôme.
Nekk ca loola.
Nekk ca loola.
Daañu la ca boole.
Daan la ca boole.
Kon jël nañ décision bi.
Ne jël nañu décision bi.
Te bu ñu groupoo.
Te bu nu groupoo.
Ànd benn.
Ànd nekk benn.
Ñii fi nekk Seen gannaaw la ñu mujj.
Ñii fi nekk ñépp. Seen ginnaaw la ñuy mujj.
Am nañ seen fulla.
Am leen seen fulla Ak seen fayda.
Ak seen fayda. Ndax as gor.
Ne Alaaji ne as gor.
Su nangoo liggéey.
Su nangoo liggéey.
Nangoo jaamu.
Nangoo jaamu Yàlla.
Dara desul.
Dara desatu ca.
Te man loolu laa gis ci
Te loolu laa gis ci yéen.
Mooy wax ni.
May wax ni.
Yal na Yàlla fay leen.
Yal na Yàlla fay leen.
Doole leen sutura.
Yal na Yàlla dolli seen sutura.
Bis bu ngeen déggee rek.
Bis bu ngeen déggee rek.
Lu leen naqare rek.
Lu leen naqari rek.
Na ngeen gaaw.
Na ngeen gaaw Ci ñaan yi.
Ci ñaan yi.
Yal na yéex.
Ndax àdduna.
Ne àdduna.
Dara desatu.
Dara desatu fi.
Ku jël lu bare.
Ku jël lu bari.
Na nga jàpp ne.
Na nga jàpp ni. Ne jeexal nga.
Jigéen ñi.
Ne jigéen ñi.
Fi ñu toog.
Fii nu toog.
Ca bëccëg ba léegi.
Ca bëccëg ba léegi.
Génn ñu.
Ne génn nu benn yoon fi nu toog.
Ñu ngi toog fii.
Yéen a ngi toog fii.
Ànd ak ñoom.
Ànd ak ñoom.
Man dama génn.
Dama génnul sax.
Toogaay bu mel nii.
Toogaay bu mel nii.
Bu ko nit toogee.
Su ko nit toogee.
Ndox yi.
Ndox yi.
Ak yi muy àndal.
Ak yi muy àndal. War na faa nekk.
Ndax moo koy rafet.
Ndax mooy rafetal taar, mooy joxe taaru jotaay ba.
Ma wax Bachir ni.
Ne Bachir mi.
Ngeen fekke.
Ngeen fekke.
Ñaan gi.
Ñaan gi.
Yéene na leen.
Ne billaay imam Bachir yéene nanu ko, sunu xarit.
Yéen ndax yéene leen ko.
Yéene nanu ko.
Léegi bàyyi Seex Ñang.
Lee imam Cheikh Ahmad Tijani Ñang.
Ak beneen Seex mi.
Ak Alaaji Cheikh Ñang mii di magam.
Waaw, man maay mag kee sama mag.
Ne maay magu kee, kii di sama mag. Ndeysaan.
Gërëm naa leen.
Waaye daal na ngeen seede ni gërëm naa leen, sant leen.
Sant naa leen.
Mbokk day am xarit ak déggoo.
Ndax suma rakk yi toog ci gannaaw.
Sama rakk yi ci jotaay bi ci gannaaw.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñépp.
Ñu ngi toog.
Ñu ngi toog.
Di dégloo.
Di dégloo.
Yal na Yàlla fay.
Yal na Yàlla fayal nu leen.
Nit bu fekkente ni.
Nit bu fekkente ni.
Soo wootee.
Soo wootee.
Ku ko dégg ñëw.
Ku ko dégg ñëw.
Li ngay woote.
Li ngay woote.
Bu ñu ñëwee na ko jar.
Sunu ñëwee na ko jar.
Bu leen woo ci.
Bu leen woo ci.
Li nga xam te ni.
Loo xam ni.
Kenn xamul.
Kenn xamul lu muy tudd.
Léegi jërë ngeen.
Léegi alaaj sëriñ ne jërë ngeen jëf.
Yal na Yàlla fay leen.
Yal na Yàlla fayal nu leen.
Góorgóorlu leen ci.
Ne na ngeen góorgóorlu ci liggéey bi.
Góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Góorgóorlu jaamu Yàlla.
Ndax ci liggéey bi.
Ne liggéey bii.
Ku la naw.
Ku la naw.
Ci la leen lay Ndax as gor.
Ci la lay nawe. Ne as gor.
Bu soxluwul lenn.
Soxlawul lenn.
Mooy liggéey.
Lu dul liggéey.
Ak jaamu Yàlla.
Ak jaamu Yàlla.
Ku ko woo.
Ku ko woo.
Ànd ak jàmm dana baax ci moom.
Mu ànd ak jàmm dana baax ci moom.
Guddi na,
Nee guddi na.
jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf nag mënut a paase yéen a baax.
Nee jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Munta paase rek yéen a baax.
Man de kontaan naa,
Ne Alaaji daal nee na ngeen seede ni moom daal xolam sedd na.
kontaan naa bu baax, ndax woote ñuy jàngal Alxuraan def ay dog, loolu dara mënu ko remplacer.
Kontaan naa bu baax a baax. Nee woote ñuy jàng alxuraan defi dog, loolu dara mënu koo remplacer.
Ni ngeen def ci weer wi
Ni ngeen def ci weer wi
di tafsir Alxuraan, bu ma ko mënoon sama jëmm bis bu nekk noo koy ànd ba mu jeex,
di tafsir alxuraan, su ma ko mënoon sama jëmm bis bu nekk noo koy ànd ba mu jeex.
ndax dëkk bi ñu nekk dëkk bu jëkkante la ci lu baax,
Ne dëkk bii nu nekk dëkkub jëkkante la ci lu baax.
ndax lu mu doon dañ koy nekk.
Ne lu mu doon dañ koy nettali ëllëg rek.
Nii ñu toogee nii dana am bis ñu soxla ñun ñi fi newoon nii lañ fi daan nekke, nii lañ daan dox te muy lu rafet.
Nii ngeen tooge nii dana am bis ñu soxla ni ñii fi newoon nii lañ fi daan nekk, nii lañ daan doxale, te muy rafet rek.
Kon jërë ngeen,
Kon jërë ngeen jëf.
yal na Yàlla
Yal na Yàlla fayal nu leen.
fayal ñi suñu waajur yi,
Ne fayal noot sunu waajur ya lépp ñooma.
ndax lépp ñoom ñi ma gis ni jotaay bii bu ma koy xool di njàmbaaru seen waajur ya, waaye du ñoom,
Ne lépp waajur ya. Ñii ma gis ci jotaay bi su ma koy xool du njàmbaaruk seeni waajur rek la waaye du ñoom, dëgg la.
seen waajur ya rek ñoo ko formé ba mu ñor ba mel nii, waaye ñoom ñii defaguñ ko.
Ne lii lépp waajur yaa ko liggéey, ñoo ko formé ba mu ñor ba mel ni mu mel. Waaye ñoom ñii defagul dara.
Bis bu ñu demee ba seeni doom mel nii ñu gërëm leen ñoom waaye jërë ngeen xam ne Yàlla
Bis bu ñu demee ba seeni doom mel nii ñu gërëm leen rek ñoom it nag. Waaye jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fayal nu leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Mor sant leen gërëm.
Ba léegi imaam Ousmane, imaam Bachir, jërë ngeen jëf. Waaye di nuyu nag seen kilifa, seen xarit imaam Cheikh Ahmed Tijani Niang, imaamul akbar. Xoola toujours sama xel day dem ci keroog suma première bis bi ma gisee Cheikh Bachir Ciss ca Ngaaj Sarr. Imaam Ousmane nga woo ma ba ma ñëw, nga ne ma kii sama rakka, nuyoon teel ak moom, fasanteel ak moom kóllëre. Yaa ñàkk ñaan,
Nga def nii pour baax na nga def nii.
yaa bëgg sa rakk ju baax ji.
Sa programme yi
Bu may seetaan télévision wala internet ba seen imaam Bachir ni sama xol di sedde, maag Yàlla rek ko xam. Xam nga li dàq ci àdduna mooy di seetaan télé wala di déglu rajo, gis koo xam wala nga dégg koo xam muy wax, te nga xam ni kii waxam ji muy wax ci xam-xam la ko teg. Xam nga lu ñu koy ñaanal? Yàlla la fal ko cat, Yàlla na nekk mag. Fu nuy dégg boroom xam-xam yi Yàlla nañ ko fa dégg. Dangaa génn quartier général ma lay seetaan, damay tiitaru nag. Dañ ni nit boo ko amee te mënoo tiitaru ci moom teegal. Ñu ne ma kon xam nga kii, ma wan photo maag yow fu nu ànd. Ah camion ngaa ka benn nanditee koy kondir. Ñu ni ma zéro faute ci présentation bi ci quartier général. Imaam sunu xol sedd na. Imaam Ousmane sunu xol sedd na. Ndax ay njàmbur njàmbur lañu, du ñu ay jaayil. Te yéen it ngeen cosaanoo njàmbur. Le njàmbur c'est une enclave musulmane dans un pays ceddo. Loolu mooy njàmbur définition bi. Benn ëtt la woon boo xam ni ay nitu alxuraan ñoo ko dëkke. Ni ñun de Kajoor la nu ne, waaye dimbali leen nu, xeexatunu, xuloowunu, ay jàmbur la ñu ni ñee de ay jàmbur la, loolu indi turu njàmbur. Waaye ci biir njàmbur nag am coll bu desoon. Coll bi ñaari dëkk ñoo ko njëkk a sosu, muy jaaxa ak Ngaaji Saar mi Alaaj Sëriñ Ñang mi dëkk, ak Baay Cheikh ak Imaam Cheikh Ahmed Tidiane Ñang. Amadou Saar a jóge Ngawle sanc Lam Saar, jur fa Jaraaf ma Saar, mu jur Demba, mu ñëw sanc Ngaaji 1563. Cheikh na Cheikh Saad Bouh fa la yësal giléem ga, daara jàng fa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Maam Alaaji Rawaan am na fa juróom-ñaari at. Kon ñoom diine lanu namp, lanu taqab ci ko. Te Cheikh na Cheikh Saad Bouh maamam ma Alaaji Maxtaar Ñang moom la fekk si woon. Kon suñu ñëwee histoire di dem di dem ba askan wu tedd wii jóge Kaolack ñëw dugg kër Alaaji Sëriñ Ñang ba def fi joloore gin fi dajoo def ci lislaam, ba ñun ñépp ñuy benn famille tey. Dama ni bu nu gërëm ki xam taal bi ki taxani toog ndéeli ndéeli puso àndaar wax ji wax ji sama waajee. Yal na Yàlla guddal fanam, ku koy xaar Yàlla na xaddi. Maa ngi yem foofu balaa sama yaram a tàng.